Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fii ci Bayti Dakar. Bayti Dakar nag kon nekk, mbokk yi, xam ngeen ni ci région bu Thiès, waaye nekk nag ci diggante Tivaouane ak Notto Gouye Diama. Boo jógee Ndakaaru, xam ngeen ni da ngay weesu Noto waaye doo àgg Tivaouane. Bayti Dakar mu ngi si diggante bi, waaye te nekk si gox yi ñu mel ni Pambal, sëñ Mamour, ak Morolan, di dëkk yoo xëy ne xam ngeen ni di nga romb it Njar bu dee dañ kaa jaaree. Kon fii nga xamante ni rek moom mooy ci yoonu corniche su Ndakaaru bi, xam ngeen ni ci route des Niayes bi, kon foofee la Bayti Dakar nekkee. Mbokk yi, lu waral teewaayu kon seen télévision du dara lu dul barab bi dafa doon barabu taarix ci yoonu murit, ndax barab la boo xëy ni Serigne Touba Khadim Rasoul, yaakaari jaam ñi, jaar na fi. Jamono ji nga xamante ni ñun ñu ngi waajalee màggal gi, kon baax na ñu ñëw fii si gox bi, sëñ Mamour, ngir nag toppi jeexital yooyu, ndax nag sunu xemmemteef ak sunu bëgg-bëgg yëpp mooy fu Serigne Touba am taarix ci biir réew mi ak ci biti réew, am nañ bëgg nañu am tawféexu teg fa sunu tànk, waaye fépp foo xamante ni am na taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp ngir jottali ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mu yàgg fi loolu tànd ak wér, tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour Ndaw, Bayti Dakar fas yéene ka wane leeg mbokki taalibe yi.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp. Noo ngi santaat bu baax a baax a baax sëñ Aline Badara, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Jëmb. Comme ni nga ko waxee rek, fii ci Bayti Dakar, li ñu fi indi mooy topp tànki ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye topp tànki ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Fii sëñ Touba julli na fi, loolu la ñu mag ñi nettali, te dinañ ci gën a am lu leer ci kanam tuuti incha allah. Te sëñ Moussa Ka nag waxoon nanu Cheikh Bamba nee na foo fi def ab jullikaay def naa fa lool, ko xamoon def ko jotaay. Kon lii ñëw gi ñu fi ñëw tey muy leeral àddina, wane na ku tedd ki Cheikhul Khadim bi mu nekkee ci liggéey bi, dëkk boo xam ne wàcc na fa julli fa rek, am na ay jeexital yu fa des. Di sant bu baax a baax nag mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk si, waaye di sant bu baax mbokk yi ñu àndal liggéey bi. Xam naa dañ ciy beral ziar rek ku ci mel ne sëñ Lamine Sow, ndax ku ci def pas-pas ngir rek yéene ñu ñëw ci dëkk bi ànd koog moom nag sëriñ bee ko ñor, ndax loolu mooy sababu sa signalé yi ñuy signalé dëkk yu mel ni signalé dafa am solo. Dañuy faral di wax saa su nekk dëkk bu dara nekk suñ sañoon, wax naa ko ay yoon yoon yoon, buñ sañoon xam ko teg fa suñ tànk, ndax bu dul dara itam bàyyil xel fàggul ñii di ñëw ci kanam tuuti, ndax suñ sañoon tey fépp fu sëñ Touba jaar ak fu sëñ bi bàyyi dara, seen télévision dana ànd dem fa, moo xam ci biir réew moo xam ci bitim réew, ñëpp di ko mën a jàkkaarloo, xam ne fii ay jeexital a ngi fi. Loolu moo tax ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi, di sant bu baax nag. Tey fas yéene rek duñ guddal, comme am na kilifa yu ñu fi fekk te xam nañ cosaanu dëkk bi, xam jaar gi sëñ bi ak sabab bi taxoon sëñ bi jaar fi, wax nga ko, ndax li ko wër lépp ku leen tudd tudd sëñ Touba, lu mel ne Notto Gouye Diama, lu mel ne Tiwaawoon, lu mel ne Kayar, loolu ay ba ci tundu Jandeer Njar. Kon dafay mel ne dëkk bii di Bayt Dakar, dëkk yooyu da koo wër, te dëkk yooyu yëpp ay jeexital sëñ baa fa des ba tey. Kon nag loolu lépp dana leer incha allah. Kon ñu ànd rek ak sunu cameraman dugg nemmiku barabu ziar bi ak kilifa yi fi nekk.
Ngeen ñëw tey fii Beyti Dakar, fii la sëñ Touba amee 14 fan. Fii sax mooy pencum Cheikh Ibra. Fii may waxee nag yéen ci pencum Cheikh Ibra la. Waaw, daara kër gi mooy kër Cheikh Ibra. Daara ji nag moo nekk nii, gune di fi jàngale. Am na ñu xam ne lee ñu mokkal bari na ci sax. Barab bi nag moo nekk ne maanaam barab bi dama ànd na ko daayira biñ ko miiree ba noppi, ah ñu dem feneen fee def fa juma, man ma def fi kër sëñ Touba.
Mbir mi nag ki ko amee woon mooy Moustapha, mooy sunu mag, Kawlax la ne, ndax moom xam na cosaani béréb bi lu ci bare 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 bare.
Moo ko gën a xam. Ba tax nag nekku fi. Waaye nag man maay rakk ji topp ci moom. Njoogu met sama rakk la ki ngeen doon waxal fële. Ñoo nekk ci bu ko defee Njoogu ànd ak gone yi daayira bi. Ñoo ko defar ba mu mel nii. Fa tubaarkàlla. Ah, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Ndax yokkatuñ ci. Bés bu ne ñu ngi ñëw di siyaare di jàng xasaayit. Ah, daal di ko màggal lu ñu man daal. Konte nag ah, maa ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu gën koo man gën koo taxawu. Sant nañu, kontaan nañu. Ñëw ngeen ci jàmm, yal na ngeen dal ak jàmm, delloo ak jàmm ca seeni kër. Bi barakati rasulillah, barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, niñ leen ko waxee kon léegi rek ba ñuy agsi si dëkk bi, ànd ak sunu jëwriñ Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall ci dëkk bu tedd bi, dëkk bu barkel bi di Bayti Dakar. Ndax nag Sëriñ Tuubaa fu mu jaar foofu fu ne def na fa lool, ku ko xamoon maanaam dootoo fa jóg barab boobee. Kon nag waa day Bayti Dakar am tawféex, Sëriñ Tuubaa jaar si barab bi. Taarix boobu incha allah dinañ ko ànd ak Sëriñ Makhtar Seck. Waaye nag ku wax Bayti Dakar, sëñ Mamour Ndaw, ziar bu baax a baax sunu baay, sunu sëriñ Baay Moustapha Seck Baye Fall, nga xamante ni sunu lépp la te bokk ci dëkk bi. Waaye kon di ziar bu baax a baax borom dëkk bi di sëriñ Alioune Ndiaye, Baye Alioune Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax ak imam Alsane Ndiaye. Ñu ngi leen di ziar bu baax ak mboolem mbokk yi ñu fekk si dëkk bi ngir nag ñëw daal di topp taarix sëñ Mamour nuñ ko waxee fii si Bayti Dakar, nga xamante ni Serigne Touba jaar na fi ca jaar yu njëkk ya laataa moo dem ci liggéey bu rëy boobu di si tukki bi ca ci géej gi.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo toog ñi dend ak ñun tey te bëgg ñoo indi lu leer ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Bayti Dakar, muy dëkk cosaan, di dëkk bu yàgg, di dëkk boo xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo fi jaar. Waaye xam nga ne jaar googu itam murid yi nga xam ne ñoo fi nekk di ko saytu di ko dundal, gis nga lii ñu fi def te yéene fi def leneen itam. Loolu taxoon tey ñu ñëw nag ngir nemmikul leen dëkk bi, wax tamit jaar-jaar yi nga xam ni jaar na fi. Waaye sant bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkee Arabie Saoudite, ku mel ne sëñ Lamine Saw ñoom ak murid yi nga xam ne ñoo féete foofu, xam nga joxoñ ñu dëkk bi, ndax dañuy wax saa su nekk rek suñu yéene ak suñu pas-pas mooy fépp fu ñu xam ne sëriñ bi jaar na fa ñu teg fa suñu tànk. Moo tax léeg-léeg tamit signalé yi ñuy signalé ci dëkk yu mel ni day am solo, parce que day tax itam ñu mën a dañu yombal sunu liggéey sëñ Alioune Badara, ndax bërëb sàngam sëñ Tuubaa jaar na fa, bërëb sàngam sëñ bi jaar na fa, waxtu sàngam ñu ñëw xam ba fa sëriñ bi jaar, xam tamit maanaam na fa sëriñ bi jaare, xam tamit la fa sëriñ bi bàyyi, rawatina li nga xamante ne bii mooy taarix bi dafay am solo. Moo tax ñu fas yéene nag tey jàkkaarloo ak sëñ Makhtar Seck, su ko defee mu am lu mu ñu leeralal ci jaar gi nga xam ni doom di doom ci Baye Moustapha Seck, te Baye Moustapha Seck wax nañ dëkk bi itam mooy dëkkam, ndax fi la dëkk, fi la juddoo, fi la defee lépp. Kon dafay mel ne dëkk bi ñàkkul loo xamante ne bii faaw ñu dégg ko.
Képp koo xam ci dëkk bi nga dëkk, bu yàqee ñaari minitam pour yow rek, amel nga ko cant, war koo delloo njukkal. Ñuy fam nag cant geeg nuyoo bi di ko teg ci loxol chef de village ak imam ak xale yi tout tànk yi nga xam ñoo fi nekk jiite liggéey bi ba waral lii am tey. Ah, di ci cité tamit ay tur, muy suñu papa Modou Fall bi nga xamante ni mooy jëwrinu Demba Matar Ndiaye fii ci Bayti Dakar. Ba moom ci waxam nee na barab bi rek moo ko ñor fi mu ne, ndax moom rek la dese, amatul leneen loo xamante ni ci Demba Matar lu dul barab bi. Barab bi nag di barab boo xamante ni barab bu sell la. Li ko tax a sell mooy suuf bu sutantee des koo jal, muy barab bu Serigne Touba jaaroon ci laata muy dem ci géej gi. Am na mag ñi tamit bi mu fi jaaree yi, ah, loolu sax maa ko duma ne mag ñi ci ma papa am ndi mu nañu sëriñ bi kat da doon baagante bu ñëwee fii di dem dëkk bu naan fii Njóob, dafa fekk ku ne wax Maam Mar Diop, doomam di Amadou Matar Diop, muy da doon baagante. Waaye waxtu tàkkusaan wi moom li ci ëppoon moom fii la gënoon di ko mu ko fi fekk mu di ko fi jullee. Loolu moom fore naa sama papa am di. Muy barab boo xam tamit sëriñ bi dafa am particularité ci fu mu jaar fépp, ndax bii day jaar fee ñu naa def na fa benn fan, yenn na fa ak romb na fa jàll. Fii daf fee def 14 jours. Man defe naa Sénégal boo wëree fu mu def 14 fan ci li ma dégg ci mag ñi, yaakaar naa yombut. Beneen bi bàyyi bi mu ñëwee mu fekk ñàngu ku naan ñàngu njaay, ñàngu njaay moom la fekk. Waaye barab bi Naan Demba Matar Ndiaye di papa yi Baye Abib Ndiaye mi toog, di maami Lamine Ndiaye ak di papa yi Njoogu Ndiaye, moom moo ko fondé moom moo ko defar. Ba mu koy defarit ay tabanaane la ko wërale woon ak ñeenti saab-saab ci koñ bu ne. Loolu la mag ñi wax ni moom la ko pour xàmmukaay ko, noonu la ko mujjee woon la ko defoon. Waaw, pour dencal ko ndaw ñi. Am na loo xam nag man dama koo fekkee, muy bi mu ko fa defaree moom ba noppi, ñoom Baye Jibi yi ak ñoom Mor Fatou, maam jeunes dëkk bi yëpp dañ daan ñëw fii di sikar di sikar di sikar ba ngoon jot, di sikar di sikar ba wàcc jot. Moom fekk ma nga toog fële ca mbaar moomu ngeen romb ci biir dëkk bi. Bu xale yi paree foofu lañ koy fekk, mu feranko laay ak deram di wër de foofu. Bu ñëwee ñoom ñu sikkaraat wër ko foofu ba mu yàgg, mu defal leen ñaan ku ne dem ñibbi. Ñoom ñu nekk ca di nam nabi, di dem ay daayira, di cotiser ci seen xaalis, di def seen i kii daal, seen i démarche ba defar mur bee ngay seen ne. Ànd ko nag suñu jëwriñ yi ma lay wax ba tey, di Serigne Joogu Njaay ñoom ak Baye Jibi ñoom ne ak Serigne Abibou Njaay ñoom ñii. Bi ñu defaree loolu, ñu dem ba ci yàgg jamono laajaat leneen, ñu dikk daal di tabax, mooy tabax bii nii tey. Bi demee ba ay 2011 defe naa ci la tamit waa dëkk bi gën a takkuwaat, gën a jaajuwaat ba defar ko ba mel nii, ñu dale ko yokk ko ba mu gën a rëy, ndax am néeg la woon, benn néeg muy lii nii nekk ci digg bi fii ñuy toog, am néeg la fi woon rek bu ndaw. Waaye ci année boobu da leen def lii dale ko ci 2018 bi nag, loolu en 2011 la, ci 2018 bi nag ci lañ ko karolo nii, plafonné ko, peinture ko, defe ko nii ba macha allah, ak ku fi ñëw xam ne fii Serigne Touba jaar na fi.
Fii la sëñ bi jullee woon, loolaa dégg ñu di ko wax. Sama baay moo ko sange comme lii mu wax, def ko saab-saab. Ginnaaw bi Moustapha meer di wax, moom la sama baay yónni mu goor am tëbanaani mu sangewaat ko, mooy Moustapha meer. Bi nga xam ne dem nañu ba mu yàgg sama baay, dégg nga, bi nga xam ne dem nañu ba mu yàgg sama baay dindi sangeb silaan ba, mool ciment, tabax ko ba mu toll ni comme kaas kare, mu bàyyi ko noonu, wuta bunt di ko ub. Ba mu demee ba ca kanam yaari at yet mu àggale ko, xadd ko ak seng. Ba nga xamee def noonu ba ca kanam mu miirewaat wërale ko. Lii da xam naa ko ci.
Mais dama doon laaj ba xam ndax sëñ bi mu fi ñëw dafay fekk say baay ñoom, wala ab gannaaw si bi dëkk bi da sëñ bi dafay jaar dem noonu, say baay door fay tuxus.
Fii boo la leen fekkan, fii la dëkk bi booba, fii la fekk boo maam Njàng Njaay, kuñ naan maam Njàng Njaay nee na la dalalal, moom la fi fekk, dégg nga. Ginnaaw bi nag dëkk bi dafee toxu ay yoon, dem na ba nee fële ca tool kii bale. Ginnaaw bi la ñu door a ñëwaat fii, toxu na daal ay yaari yoon ba jet, door a mujj ñëwaat fii nag, waaye fii la fekkan sëñ bi.
Dëkk bi lan moo cosaanam dëkk bi?
Cosaan dëkk bi, dëkk bi de li doon seen cosaan béy ak jàng alxuraan. Te ñun ñii fi ne de loolu lañ ñu yar, jàng alxuraan ak béy, waaw.
Fi ne nii ci loxol kan la dëkk bi nekk?
Sëriñ Aliou Ndiaye moo ko amee fi mu ne. Daa kiiwul nag, ñëwul, waaye yaakaar naa doomam ñëw na. Kii rakkama mooy imam bi, rakki mooy rakki chef du village bi. Sëñ Mor mii nga xam ne mooy taxawu gone yi ci liggéey bi, rakki chef du village bi, ñoo bokk baay, waaw.
Mbaa du ngeen fi am benn jafe-jafe?
Ah déedéet, ba jafe-jafe amul.
Lan mooy amul jafe-jafe wu yoon, amul jafe-jafe mu ndox, amul jafe-jafe dara. Lépp mat.
Ah déet, yoon kay bëgg nañ ko, gis nga rang-rang bi ngeen aw. Ah courant bi itam ak seegu fii, yooyu koy soxla nan ko. Ni ndox mi moom yàlla def na ñëw na, mu ngi fii ci biir, waaye amagu ñëw yoon fii ba Daaru Alfa, rang-rang la foofu ngeen awee, gis nga ko ba Tiwaawoon, bëgg nañu yoon lool tubaar fakàlla. Lamp yi itam ak seegul fii, te bëgg nañu béréb bi amee lamp, waaw.
Dañu bëggoon a xam ba xam yan dëkk ci dëkk yu mag ñoo ko wër, yoo xamante ne bi tey ku doon misaal dëkk bi pour ñëw fi dana yomb ci yow.
Ah, fii dëkk yi bari na de.
Waaw.
Ndax fii bay Dakar la tudd. Dëkk bii ngay dendal ñu naa ko Bayti Baakar, dëkk bu ndaw tegu ca ñu naa ko Mbengeen, nga teg ca kër Samba Yaasin, dëkk bu mag la, dégg nga. Boo ci jógee teg ca dàgga yi, dàgga yooyu ñeenti dëkk lañu, nga door a àgg Daaru Alfa ca Godono ba. Bu dee fii itam da nga naa kër Maay Sàmb fuñ loofee ak i Njaafuñ, door a dugg Pambal. Pambal it aw tund la wu mag, dëkk yu baree bari la, waaw loolu am. Waaw, door dem Tiwaawan. Waaye li dare Daaru Alfa ba Tiwaawan rang-rang bii rek la ñu am.
Fii nga xam ne sëñ bi dafay julli, maanaam dafa am lu ngeen fi naal ak lu ngeen fi bëgg.
Fii Waaw, fi mu ne waaw bëgg nañ, ndax fi mu ne xam nga fii la yeman, waaye dañ ko bëgg a yokk ba ca kanam, ndax su Moustapha mi di sunu mag dañu mbiru sëñ Touba wër ta xat te lii xat na, nañu ko yokk.
ko fi.
Ba fi mu ne ci xalaat boobu la ñu ne, ndax nee na mbiru sëñ Touba day màgg te buñ ko yemalee fii dina dem ba jaaxal nit ñi, moo tax ñu bëgg ko yokk ne ca kanam. Lool moo ci ne. Waaw, la ñu bëgg. Su ko defee suñ ko yokkee sax mën naa am na, xam nga daara yi yaar la, daara la, daara bii nekk ci kër Cheikh Ibra, am na beneen daara boo xam ne mu nga ca pénc ma fa jàkka ja, boobu man mi maa yore ki koy yor jàngale, dégg nga. Bëgg bu ñu defaree loolu ba yokk ko, daara boobu ñu indi ko fi, daara alxuraan ji mu ñëw fii ci jullikaay bi ba.
Da ngeen a sàkkal Cheikh Ibra kër fii?
Waa Njóogu mais moo tabax bee boobu ngeen romb ni na kër Cheikh Ibra, xam nga daara la ko def, ndongo yaa ngi ciy jàng, loolu moom la ko def, muy tabax boobu ngeen romb.
Nga xam ne kon mën nañ ne kon boo ñëwee ci dëkk bi da ngay jaar ci Cheikh Ibra ñëw ci ku tedd gi.
Waaw, ba tey.
Da ngay jaar ci kër Cheikh Ibra nga dugg ci fi barab bi sëñ.
Waaw, noonu la ko liggéey, waaw noonu la, waaw. Li ma ciy dolli rek mooy sama baay bi muy jàng alxuraan àndal naag baayam Matar Anta, ñu dem Njaaréem. Bi ñu demee Njaaréem ci kër gu mag fa baayam dal, nee na muy mu génn, yàlla def mu dugg ci kër gu mag gi fi sëñ bu mag bi ne. Nee na bi mu ko gisee mu nuyu ko, mu ni ko ndongali luy kii, mu ni ko man de sama baay laa àndalan, moom kër sëñ Afia la baayam di dal, Maam Matar moom laa àndalan ñëw fi, waaye nag damay ndongaloo xam ne damay jàng alxuraan. Mu ni ko da nga jàng alxuraan? Mu ne waaw. Nee na sëñ bi ci boppam bu mag bi moo dugg, moo dem jëlub kaamilam ñëw jox, mu ëmb ko ni kaamil, sëñ bu mag bee ko jox kaamil bi ci boppam mu yor ko. Bi mu ñëwee ni sëñ Afia, ah man de gis naa ko baax ki. Mu ni ko ah moo foo jaar ba gis ko? Mu ni ko ah man de damaa génn dajee ak moom foofu ci bunt bi rek, ci kees gi, ba moo ma jox téere bii de. Ma ne ko damay jàng alxuraan, moo ma jox téere bii de. Nee na téere boobee sëñ Afia moo ko jël ni lii du alali gone. Sëñ Afia jëlaat téere ba téye ko. Ba nga xamee ne jëkk na ba yàgg ba muy magum ba mu kii ba ci at yéen nag wan ci wàll ci jamono sëñ Abdou Lahat, mu toog benn jamono sëñ Abdou Lahat yónnee ko ab kaamil, nee nañ ma ko joxal dem Matar ca bayti. Bañ ko joxee kaamil ba dafa dal ni da git sama kaamil ba deman moo ñëwaat, kama joxan boobee sëñ Afia jël ko moo ma joxaat bii tey. Kaamil boobee moom la dëkk bi di barkeeloo ba fi mu ne. Bi nga xamee ni xar na, ñu waxaat ko kii sëñ Saliou mi fi ne, sëñ Saliou yónnee nu beneen kaamil ñu di ko jànge. Ba kaamil yooyu li mu jógee ci sëriñ bi moo tax fii fépp ku fi ñaanlu moom la ñuy jël, moom la ñuy jànge. Kaamil yi bari na, waaye kaamil boobu la ñu taamu ndax li mu jaar ci loxoy kilifa yooyu.
Dëkk bu Serigne Touba jaar nga dégg ñu fay tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dafa mel ni dëkk bi it maam Cheikh Ibrahima Fall am na fu wàccuwaay wu rëy, ndax nag da di dëkki Baye Fall. Sëñ Lamine, taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bi.
Sama maam Gàmmu Njaay moo fi dëkkoon. Ne dafa amoon nag benn koo xam ne daa ñëw di yalwaan, ne bu ñëwee ci këram lay dal. Ba amee yalwaan ñëw daal di koy dénk, mu ko tey sëñ Mor Fall. Léegi bu koy dénk ba yàgg mun ko te nga ñëw dal fi benn yoon, comme yow li ngay kii ñooy kii. Léegi mu wutal ko ab néeg boo xam ne ci dëkk bi foofu lay dal. Léegi kenn ku ñëw ci dëkk bi dëkk murit ni ab murit laa soxla, mu dem moom doog moo fi doon murit booba da nga ko naan demal ci benn murit moo fi nekk, kër ga këram a nga ne demal. Léegi nag ca moom néew dafa xawoon néew doole. Léegi nag day ñëw ci sama maam dem maam Gàmmu Njaay, léegi di ko mën kon da ngay boo saa yoo amatee gan rek ñëwal, soow maa ngi fi. Moom dafa amoon ay nag, yàlla dafa bari woon ay nag. Léegi day ñëw, soow maa ngi fi, nga jël ci nga jox say gan. Am bis mu am ay gan gari murit ñu ñëw dal ak moom, mu jox ko. Mu dem tuuti meneen gan ñëwaat, mu joxaat ko ci soow mi. Ba mu demee keneen daal di ñëwaat nag, muy estina nu muy def daal xawaru sa dem ci kër maam Gàmmu di ko wax. Maam Gàmmu daal ko gis, mu ñëw ci buntu kër bi gis ko muy tax, mun ko looy taxawaal nii, looy kii nii? Mun ko adama am ay gan fi. Mun ko waxoon naa la soow mi bu du jeex, du fi yàqu. Léegi bu ñëwee del ñëw jël soow mi dem jox ko, mu daal di sàkk daal, mu daal di koy jox daal dem. Bi mu demee pare nag, bu dee ci ëllëg si nag mu ñëw nag ñu daf koy sant, ni ko nag danaa la ñaanal, ni ko yàlla nga doon am murit. Maam Gàmmu ni ko daal rucceet loxo bi, bu ko jot da ko toxal loxo bi daal ni rucceet loxo bi, ni ko yow koy nekkal ci li nga nekk rek, bu ma ñaanal dara, moom koy lekkal li nga lekk rek, daal di bàyyi ma dem. Léegi nag ñu nekk noonu nekk noonu bu mujj sëñ Mor Fall moomu daal di fiy jóge, daal di maam daal di faatu, mu ñu daal ko yóbbu ci kii, daal ko koy suul, denc ko fa ci armeel.
Ba mu am ay fekk moom nag day def léeg-léeg mu jaar fa daal di koy defar nii daal di bàyyi. Xam naa am na mu xaw faa gëj nag. Léegi am ku jóge tool romb fa ci armeel yi, ni ne men daal daa gis affaire bi daal mel ni pax. Xam nga bu njëkk bu lay suul day jël am ngeer teg, jël suuf teg ci. Léegi nag jaar yi buñ ko gaseeg yooyu léegi day bëtëx. Waaw, léegi ni ko daal am naa daal yow daal dama sa xarit ba daa mel ni dama nga xoolaat ba am na xanaa nga faa gëj, mu ko waaw xanaa fa gëj, léegi da nga fay dem ba xam. Léegi mu fa demee mu jël ab satalaam duy ci ndox daa yor jaaseem. Ni na bi mu demee xool pax mi daal di mel lu gasu daal daal di kii, mu xool gis càngaay li. Ni na bi mu gisee càngaay li mu lam càngaay li weex mel na ko lamase woon. Léegi mu daal di muri xool yaram bi dara sikku ci, maanaam mel ni nen ko kii woon, mel ni daal ab liir. Ni na mu daal di koy defaraat ba mu jekk daal di kii, mu daal di ñëw daal di ah ku xam sama gan gi ma nekkaloon fii Mor, sëñ Mor Fall. Ñu ne ah koy xamu ko, yaa dëkkoon ak moom. Ñu ko yaa dëkkoon ak moom, xamu ko. Mu ni kii de li mu nekkoon war na ab firnde, li mu nekkoon dinaa fa dem. Loolu moo indi léegi mu daal dem ca maam Cheikh daal fay jébbul. Léegi sax maam gàmm moom daal dem ca maam Cheikh daal di fay jébbul. Léegi jébbulu foofu nag nekk ab Baye Fall. Léegi bi mu ñëwee fi nag comme moom dong moo fi Baye Fall, léegi dafa dëkkoon ay mbàkk ñeneen mbàkk ñoo xam ne ñoom xamuñu, xam nga diine boobu xamuñu ko, diine boo xam ne amul julli amul woor. Mu nag ay gàmmu njaay dafa jaaxal sa diine ji, diine joo amul woor amul dëggal amul julli amul woor, ñooñu doy nañ waar daal, jaaxal nañu. Moom mu nekk ci rek nekk ci maam dégg naa maam Cheikh danaa ko naan gàmmu ah soo nga nekk wéet nga fa de, waaye sama waaye de fu mu wéet du yàgg, bu yàggee rek de dutul wéet waaye dina jeex. Dégg naa loolu la ko daan wax. Mais bi mu fi jógee dégg naan bi ñu koy dem di ko tàggee dégg na ah kii bi néew bi romb na fi big gàmmu sama mos, mu ne waaw ah mu ne néew bi jaam romb na fi big di ma tàggu. Ah bi ñu koy yëgal ne ko bi mu fi jógee moom bi mu ko faatoo ne loolu lii daal moo indi Baye Fall. Léegi nag bi ñu ko daan wax ni ko moom julli go déenu joo xam ne amul julli amul woor daal xaw ko kii daal, mu ne kon day dem jébbalu ci Sëriñ Touba. Loolu moo indi muy day dem gànnaar, fekk boobu Sëriñ Touba mi ngi gànnaar Salsara, mu dox ba dem foofu. Léegi bi mu demee nii la daa ñëw rek comme sonn rek daal di lal kii daal di tëdd, daal di tëdd. Léegi bi mu tëddee nekk Sëriñ Touba yëg na ko moom, daal di yónnee ni gan gi soog a ñëw na agsi. Mu jóg siggi nii daal di tëddaat, mu daal dem kenn jógul. Mu ñëwaat encore ni gan gi soog a ñëw léegi na agsi. Moom it xamul ni moom la ñuy wax. Mu daal di sëñ kooku tamit daal di delluwaat sëñ bi daal ko ah ko kii ngi ñëw. Mu ñëw boo demee nekk ko Gàmmu Njaay na ñëw. Sëñ Tuubaa ko ne ko boo demee ku Gàmmu Njaay nekk mu agsi. Léegi nag mu daal di Gàmmu Njaay mu daal di jóg daal di dem. Bu ko wax bi ne Gàmmu Njaay daal tiit moom daal ne kii man lay wax ne mu ne yow yaa tudd Gàmmu Njaay, mun ko waaw yow bu yàgg ñëwoon naa fi léegi woon naa gan gi na agsi. Mu ne ah man kat man yëglu ma woon, damaa ñëwoon rek daal di kii, xaw ma ne man ngay waxal tamit. Léegi nag daal di dugg daal di dem fekk sëñ bi toog tuuti ab diir, mu ko laaj ko bokk ya ana foo nekkoon, mu ko lu doon tànk yi, mun ko ah damaa bëggoon fu ma jokk daal. Mun ab diir ba yàgg ne ko ndax am na foo féete woon foo jokk woon, mun ko waaw, man ko ku ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Mun ko boo demee nga dellu ci li nekk fii, daal digg daal teg loxo ci dënn bi ni ko li nekk fii moo nekk foofu ci moom, li nekk fii moo nekk ci moom. Loolu nag moo indi suñu Baye Fall ba léegi ni sañu Baye Fall.
Di ziar waa Arabie Saoudi bu baax a baax, di ziar jëwriñ sëñ Lamine Sow ci taxawaay bu rafet bi mu am ba sabab lii ak waa groupe Xidmatul Xadim ànd liggéeyal borom Touba. Man ci seen kàddu laay waxe, maa ngi leen sant bu baax a baax ak jëwriñ Njaga Sekk ak ñoom ko àndal ñëpp rek, ndax lii lépp bu amee ñoom am nañ ci solo lool. Kon ñu ngi leen sant. Lamine ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax ci kanamuk baayam, di ko seereel ni jàmbaar la, borom pas-pas la, mu dolli koo ñaanal.
Ndax lii lépp gannaaw Yàlla sëñ Touba la, waaye nag desit bi fi nekk lépp tey mag ñi fi jaaroon la. Kon loolu itam sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah rabbil alamin. Lamine Sow nag man maay papaam. Dafa am jamono muy ànd ak xale wolof yi, ma woo ko ba ma ñëw, ma ne ko Lamine, mu ne naa, ma ne ko yow lu tax doo ànd ak xale pël yi? Mu ne ma bàyyi man dama bëgg a doon murit. Ma ne ko ah am nga maamu murit de, ndax man sama weenu ndey ay murit lañu. Boo demee Touba ci côté Darou Mousty am na fu ku ñu wax sëñ Amadou Sow, mbaa ñu koy wax Baye Murit Sow, moo nga jógee Kajoor, foofu la nekk ak daaraam. Sëñ Basiru Mbàkke mu mag ma mooy wasilaam, dégg nga de. Moom it ma ne kon am ngay maami murit, kon boo feetee loolu itam sant naa ci Yàlla. Ñaan leneen li ci des na mooy bu ngeen demee noo ngi sakku ci yéen ñaan boo xam ne bi muy lan muy yoon wii te naanu de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di sant waa Bédi yëpp. Ah ndax dëgg Yàlla barab bi daal taxaw bi rafet na trop. Di jiital sunu jëwriñ Baye Ndiogu Guèye, Ndiogu Ndiaye, wax dëgg Yàlla macha Allah. Di sant ñëpp, di sant Mor Fatou ñoom ak Baye Ndiaye Sow ñoom ñëpp, waa Bédi yëpp. Di ñaan Yàlla daal Yàlla yàggal leen fi, ndax seen taxawaay rafet na trop. Di sant tamit xale yi trop. Ah barab bi ne wax dëgg Yàlla mooy suñu lépp. Ah waaw, bu ñu ci jàppee rek lépp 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 jëm kanam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant tamit Lamine Sow, xale la waaye wax dëgg Yàlla macha Allah ñëpp ñee na ko, ndax wax dëgg Yàlla Bàyyam ak nii, waaye ñëpp xam ne moom li mu man moom fi ne instant yi moom jaaxal na ñëpp, te Sëñ Tuubaa moom ku jëm rek nga jëm kanam. Kon Yàlla jàppale ñëpp.
Mbooloo mi itam dinaa profité sant leen ndax liggéeyu barab bi dinaa leen xamal ne barab bi li ko liggéey maanaam mooy bay ay sas, ñag ay tool, bay ay tool di ko kifin moo ko indi fii. Waaw, leneen indiwu ko fi, defuñu fi leneen loo xamante ni lu ñu ko fi tabax la. Maanaam lu fi nekk daal mooy bay ay sas, gas ay teen, ñag ay tool. Loolu la ñu def ba mu agsi fii. Waaw, dëkk bi nag sant naa leen, gërëm naa leen, ndax yomb nañoo soññi, ndax loo leen sonn ci lu jëm si barab bi sawar nañ ci lool. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Bala ngaa dem ci sëñ Touba jaar fi Seex Ibra, ndax Moussa Kani Seex Ibra Fall Saadix ba Baabul Muridiina kay lampam ba, te Seex Ibra Fall moo wax ne Yàlla may na ma fukki mee ak ñaar, ñaar laa ci indi, muy bañ a julli ak bañ a woor. Dina ñi ko weddi nag seen julli ga ak seen koor ga duñ ci am dara. Delli ne nag ku bu ma kenn weddi, ku weddi na weddi sëñ Touba. Dal ni sama yoon yi amul julli amul koor, te moo tiim yoon yëpp. Moo tax Moussa Ka mi am wor ma ni ko Seex Ibra Fall mëne fu ko taggaale, ndax maye mëne fu ko tuddaale, te xam ne kat kenn mosoo xëy faale sëñ Touba ko faale, réew mi dal koy faale. Waaye rakam sëriñ Saliou Fall mooy sàll, sëriñ Momar Ngone gëmum ngaa sell, Masamba Fall mi kenn daawul faale, sëñ Touba ko faal baaw ma dem di yaale. Seex Xon Fall mu si foo xëy faale, sëñ Touba ko faale tey ba dal koy faale. Waaye nag Masila Fall ma woon fa béyti palin Mor Joojo Fall sëñ Touba taxul ñu xam leen. Seex Njaga Fall, Seex Yoro Fall, Seex Bara Fall, Seex Maar Fall, yaa leen defar Seex Ousmane Fall, Seex Mudu Fall xëy Njaay, sëriñ ma Jale Fall moo tax ba wal daani si baal. Seex Njaga Fall xam na sëriñ Omar Fall, waaye seen lamp xole sëriñ Touba moo ko daa taal. Seex Moussa Fall xat awoni Fall doy ñoom xalifatu te am nga àll. Mor Talla Fall, Basiiru Fall, Assane Fall, Seex Ali Fall, Ahmadou Abdoulaye Fall. Kon nag yàlla na sëriñ Touba doole faale ci dara yi suur tawbat ak suur lan Fall.
Aga baax la la fa la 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 Fall. Ana ngi ñaan Fall del ñaan yàlla na jàmm yépp dexe Fall. Walum jër ay waay la la.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.